Allo, asalaamaaleykum Seex. Seex, naka nga def? Mbaa defloo dara? Yaa ngi si jàmm? Waaw, ma ne pro lifin bi dama la bëggoon a jox rek feedback. Yeah, lifin bi jot naa si, use naa ko boobaa léegi 2 weeks te maa ngi see gis ay results. Wax dëgg neex Yàlla, gis naa si changes am na. Waaw, to be honest. So thank you so much, thank you so much. Sa liggéey bi rafet na, merci.
Maa ngi ci kawam, waaw, maa ngi ko use bu baax sax. Gis naa si ba 2 weeks yi mu tey rek ma start di gis ween yi mu ngi function ba pare tamit, wang bi tamit mu ngi function. Yeah, thank you so much, jërëjëf. Waaye comme ça bu jeexee da nga mun a jëndaat wala ndax du luus, ndax noonu la muy mel rek, day continuer noonu di mel noonu, wala boo ko diwul rek day arrêté wala?
Ah ok, ah léegi alhamdulilah rek. Waaw, moom produit du caaxaan moom. Léegi da nga koy continuer rek, incha Allah. Waaw, gën ko continuer. Non, produit moom bu jeexee wala boo ko arrêté moom du lose. Waaw, du mës a delluwaat quoi. The results will last forever. Waaw, résultat bi day continuer même boo utiliser tout produit bi naturel la quoi. Waaw.